Et puis li xew yëpp, ça a marqué tout le monde. Maa ngi tudd sànq Bouba, discours am tamit, ça a été top.
Waay, mu nekk nag papa bu vraiment bu mat papa. Voilà, parce que mënoon na ko ci bañ a fekk. Xam nga li Olof ñaay naan wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Parce que sëy dagan na, tas Yàlla moo koy dogal. Mais ku sañoon tey da ngay sax ba sëy ci sa sëy. Mais sunu Borom bi dogal ko. Mu nekk gentleman nag. Tey kenn mësu ko dégg.
Po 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 po.
Waaw. Kenn mësu ko dégg, kenn mësu ko dégg.
Po po, waaw.
Kenn mësu ko dégg.
Macha Allah.
Ah, mu wax dara da naka sudul noonu ci man. Man tamit noonu. Parce que tey li nga xam ne moom laa séq ak moom. Moom xam na, man xam naa. Donc respect bi nga xam ne am naa ko ci moom, delloo na ma ko ba mu mat. Te delloo na ko samay doom.
Macha Allah.
Ndax bis bi mu jotee tey wane na ko. Taxaw na. Ah, wane na ne vraiment daal mat na papa daal.
Macha Allah.
Merci encore bu baax.
Voilà, c'est ce qu'on appelle leçon de vie. Yéen nekk leen ci jàmm rek, maanaam na ñëpp nekk ci jàmm. Léegi nag li ma fi indi, comme mënu ma woon ñàkk bañ a boros ci mariage bi, loolu mënul ñàkk parce que c'est des questions que beaucoup de Sénégalais se posent. Donc ñëw fekk si Viviane ci clubam te laajuma ko loolu, defe naa kon du ngeen ma ko baal. Ñu ñëw nag ci balaa club bi, parce que samedi ci la ñuy amal opening day bi wala opening night, maanaam samedi ci la ñuy ibbi Victoria Club, Victoria Lounge, maanaam c'est deux coins yoo xamante ni ci benn bërëb la nekk. Bu ngeen ñëwee en ville, parce que sànq maa ngi koy wax déjà, fële dafa saturé, donc di baal si ville, y a rien de tel. Balaa ñuy wax ci Victoria Club, j'aimerais qu'on parle de woy bi nga xamante ni woy nga ko Zeyna, parce que defe naa waxoo ci lu bëri. C'est vrai que am na entretien exclusif boo xamante ni bi ma nekkee Amérique def nga ko ak sama fils Aba, xam nga sama boy la.
Ah, sa fils.
Xam nga sama fils la.
Aba, Aba.
Ak boy bi ngeen waxtaan lu am solo. Mais tey dama bëggoon ñu ñëw ci woy bi, c'est-à-dire comme un hasard da nga woy sa xarit, ñu teg ci quelques jours ñu yónnee pour takk ko, maanaam tombé waral ay gaaf, comme on dit tout le temps. Woy bi génn comme woy yi mu fi fekk, saa yoo génnee woy mu nekk tube. Et toujours dama lay poser même question bi: lan mooy secret Viviane Chidid? Jamonoy jiit leen ba léegi, saa yoo génnee woy mu neex.
Waa, liggéey rek, Pape. Nee naa leen ci sama deret la, mënatuma def loo xam ne du neex la baax.
Déedéet.
Pape, liggéey la rek, xoolal.
Te dama ne woon dama koy won ni du ma ko bëgg quoi. Tey damay nekk tey damay nekk normal, mais mënu maa nekk normal.
Non, da nga ne woon da nga ne woon
Dama koy bëgg léegi ba kañ mënu maa normal.
Waaw, li ma waxoon ci sa émission bu fëgg table bi.
Quand même.
Ne la xam nga boo neexee rafet, lu neex rek ngay def.
Billaahi.
Mais Pape, loolu moom mooy expérience bi nga xamante ni am naa ko ci liggéey bi. Parce que 99 ba tey, macha Allah, ñu ngi génne album, xam nga, di def ay hit, ay tube. Loolu lu ñu génnee mu nekk hit. Donc loolu man pour man yaakaar naa ne amatuma droit daal vraiment di def loo xamante ni def lu naqari dama ko xamul sax. Man lépp lu may def dama koy segg, seggaat ko, togg ko ba mu ñor. Xam fi may jaar nag sama gars yi sénégalais yi.
Mais dañoo dem ba, c'est-à-dire bi nga génnee woy bi, woy ko Zeyna, nga ni sa xarit la, c'est-à-dire dernièrement da nga joxe trop ay leçons de vie. Maanaam woy sa doom, adduna bi léegi jaxasoo na jaxasoo boo xamante ni da ngay xaritoog koo xamee ni yéen a nga gëjee bokk ca aras. Ngeen ayoo mu génne lim la xamal. Nga xaritoog nit mu weer la, nga xaritoog nit mu live la, c'est-à-dire dañoo gis léegi ay diggante yu bëri dafa dégradé wu. Finalement nga joxe leçon boo xamante ni sénégalais bu nekk war na koo jàng. Muy kuy xaritoo na xaritoog deretam. Kuy xaritoo na xaritoo ak mbokkam. Kuy xaritoo na xaritoo ak doomam. C'est-à-dire leçon de vie boobu noonu dafa am loo dund par rapport ak ay xarit moo tax nga jël sa doom def ko xarit. Wala dafa màgg rek doon doom bu jigéen nekk sa xarit?
Waaw, xam nga EP bi nga xamante ni moom laay génne nii, maa ngi ko tuddee expérience. Mais loo gis ci àddina rek, man yaakaar naa ne am naa ci expérience, parce que munu ma ne ba man ba ma dalee nekk Viviane ba tey musuma jaar ci loolu. Jaar naa ci loolu. Donc tey ñu gis ne Sénégal, waxuma la ne sax dafa am problème, mais yàqu na.
Yàqu na kay.
Parce que avant sax mënoon nañ ne waa delloo si leen xel yi, xoolaat leen li ngeen di def, mais kenn xàmmetul kenn.
Mais loolu dégg Chimère wax na ko ba dem.
Waaw, kenn xàmmetul kenn. Kenn ñemeetul génn. Kenn ñemeetul toog ci mbedd bi. Kenn ñemeetul Kenn ñemetul def dara.
Kenn ñemetul vocal, kenn ñemetul wax ak nit.
Kenn ñemetul vocal, kenn ñemetul yekkal nit sax, yekkal nit yóbbu ko.
Dëgg la de.
Xam nga li ma la Sénégal yàqu na ba tax na tey bu dul woon sax ak way wi, dafa nekk yoon ñu jàpp suñu ay doom. Parce que ñun ñoom ñun ñoo leen fi indi, ah. Ñun ñoo leen fi indi, donc ñun dañu am responsabilité ci suñuy doom, Pape. Dañ leen war a toppatoo, jege leen, xam lan moo xew, di waxtaan ak ñoom. Yaa ngi dégg, nekk seen ay xarit. Mais bu la Yàlla mayee chance nga am doom bu am yërmande, bëgg la, comprendre la, am respect ci yow, di waxtaan ak yow. Ah, mais loolu, Pape, chance la ci dëkk bi ñu toll nii léegi.
Mais loolu parent bi moo ci war a tàggat doomam ou pas? Papa bi moo ci tàggat doomam?
Mais oui.
Yaay ji moo ci tàggat doomam ba nga xam ne sa doom bu màggee ba maaseek yow mën a nekk sa xarit.
Waaw, xam nga li may wax, am nga am avant ñun dañoo ragaloon peut-être sunu parents yi, am na foo xam ne fa la ñuy yem. Mais léegi jamono dafa dox, xam nga. Et puis dafa yàqu. Mooy li may wax, Pape. Sunu doom yi, il faut ñu jege leen. On est obligé, il faut ñu jege leen, il faut ñuy waxtaan ak ñoom, il faut ñu xaritoo ak ñoom. Te man de, wax dëgg Yàlla, fu ma toog moom dama koy wax te dama koy wane. Sama ay doom samay xarit lañu, samay complice lañu. Vraiment ay xale yu yaru lañu.
Mu ngoog.
Waaw.
Xaritoo leen ak seen doom yi. Man samay doom ay mbocc lañu, ay bébé, mais désormais ñooy samay xarit.
Ah,
parce que leçon de vie yi nga jàngale dafa exceptionnel. Maintenant tout le monde a peur, c'est-à-dire da ngay dem fenn sax doo bëgg a nelaw parce que yaa ngi ragal nelaw ñu filmer la. Maanaam léegi dëkk bi léegi Sénégal, li xale bi ne woon, booy joxee ci CV, na nga ci bindaale ni sénégalais nga, ndax dëkk bu metti. Barki Serigne Touba, boo ci bindee làkk yi ngay làkk ak expérience bi nga am ak na nga ci boole waale expérience bi nga am Sénégal. Moo tax sama classe gi mënuñu fi yàgg. Mais bu loolu weesoo, ba tey expérience ak leçon de vie, ñu jékki-jékki dégg ni da ngay génne EP. EP mooy genre bande la, genre album boo xamee ni way yu du bëri. Quatre lay nekk, wala yenn saa yi deux, wala yenn saa yi trois. Moom yéen artistes yi moom ngeen tuddee EP. Ñu dégg ni da nga koy génne. Bi jamono doxee, xarit njëkk a génn que EP bi ci boppam. Alors que man je me suis rendu compte que presque way yëpp pare na. Yaa ngeeg daanaka ay paanu way. Viviane ay saaku way la am. Voilà, ay xola, ay armoire six battants way. Mu tànn ci ñeent yoo xamante ni pourtant yi génnul, yi ma dégg, ndax exclusivité bi dama koy am. Je fais ma star, saa yi ma ko dégloo damay kontaan, sama xol dafay sedd. Pourquoi nga décider génne EP pour tuddee ko expérience?
Parce que Pape, li nga wax ne ay saaku, ay paan la ñu yor, xam nga.
Ay
Mais bii dama décidé woon, mooy li ñu waxtaanee woon ci tabas korité bi. Dama décidé woon génne leen benn EP nga xam ne dinaa mun a am jot pour daw gérer ji li nga xamante ni moom laa bëgg a def. Mais Yàlla def, am li ñu naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Mariage bu Zeyna bi ñëw tamit nekk ci biir, moo tax ñu stop lépp, xam nga. Et puis club bi aussi, xam nga, ma ne xaaral ma dóor lii mu daanu quoi. Léegi nag yaakaar naa ne daal, bon, xëy na vendredi ma joxaat leen beneen. Parce que xam nga ñëpp a ma koy laaj, mais affaire bi kañ lay génn, lay génn. Mais Pape, musique, xam nga ni mu daan doxee ak léegi du benn. Mais bii dama ko bëgg a génnee sama feelingu bopp.
Kon danga koy defee nu mu la neexee.
Waaw, bi yoon moom dama koy génne ni ma neexee, mois bu nekk ma jox leen benn clip.
Ok.
Te Paak pare na, xam
say say.